Ngi fay bu baax a baax.
Tey sunu borom mi dara teewul ci mbaaxam, ci kattanam, may sa soxna leer nga bokk ak moom ngay tudd. Tey ñu gis fi say nawla yëpp, gis fi doomi Pikine yëpp. En tant que doomi Pikine, noo gisee waa Pikine seen taxawaay?
Waaw, sant Yàlla, dañ ciy kontaan bu baax, dañ ciy kontaan bu baax, billaahi. Di sant ñëpp, di wax ni xam nga am bis tey, xarit ñëw, say am di jàmm ñëw, loolu dafa neex. Kontaan nañu bu baax, di remercier waa Pikine, di remercier suñu ay xarit, suñu ay mbokk, suñu ay am di jàmm, di kontaan ci ñëpp. Waaw, di leen wax ni kontaan nañ képp ku fi teew rek, ñi nga xam ne ñoo bokk milieu lamb bi, muy sunu mag Eumeu Sène ak mbëri, sunu papa mbëri yeeg yëpp, Pape Thialis Faye yëpp, ñu ngi remercier, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, kontaan nañ bu baax.
Mbër, ñu dégg fi lu doy waar, ñu dégg fi lu baatine, nga am leer muy jigéen, nga tuddee ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Mbër, yaqin boobu lan la?
Waaw, noonu la. Ñun lu ñu am Cheikh na Cheikh Saad Bouh la. Bu ñu am góor ak jigéen lépp Cheikh na Cheikh Saad Bouh la, parce que loolu du gan suñu kër. Suñu kër am na sëñ Bamba yu jigéen, suñu kër am na Alaaji Biram yu jigéen, am na ay Cheikh yu jigéen. Loolu moom waa kër Cheikh Ibrahima, noonu baati la ci ñoom. Loolu moom mooy loolu. Bu pare lu ñu am góor ak jigéen lépp Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo ko moom.
Serif, su ma sàccee for ci wéeyu béy, ndax wax Boy Niang, wax làmb, mënuñu cee bañ a xuusandi. Boy Niang, say adversaire taxaw déwén, nga jógee ci defet déwén, lan ci lan la nu mën a xaar Boy Niang?
Waaw, dara, ñun moom ñu ngi ay xale la ñu, xam nga, liggéey nañu ba am lii, suñu borom may nañu loolu, ñu ngi sant Yàlla. Loolu passé nañ ko, mu ngi ci ginnaaw, ñu ngi ci liggéey bi, xool li ci kanam. Li ci kanam ne lépp lu ñëw rek suñu wërsëg la ñu jël, incha Allah. Defiyee wuñu kenn, waaye ku ñu làmb boole nañ bëre yow, incha Allah rabi.
Mais soxla na moo tey sa takkusaan yaag Balla Gaye.
Waaw.
Na moo tey sa takkusaan ak Tapha Tine.
Yàlla dogalee rek.
Tàkkusaan yëpp laa nam man, parce que doomu mbër laa, ci tàkkusaan laa juddu, xam te miin naa tàkkusaan tamit. Tàkkusaan mu ñëw rek, incha Allah, mi ngi fi, ñu ngi koy xaar bu soobee Yàlla. Bu jeexee jeex na. Kii maa ngi koy gërëm ba Aziz Aziz Guinée, góor bi civilisé, sama xarit, bilaay sama waay la, bëgg naa ko bu baax.
Maa la wax loolu.
Aziz, bëggee nañ la.
Kontaan nañu. Kii Cheikh Yérim Ndumbaan ay maamam bala ko Dumaane Mbaay may sa xëri mi ci njob bu tuddee sax na Cheikh Saad Bouh war na, ndax moo defar maamam. Kii Alaaji Ndukumaan mooy maamam, muy champion ñaari yoon. Ñu ngénte ko ci deretu làmb, tuddee ko ci deretu làmb. Kon boo leen ñëwee mu jël doom ju jigéenam tuddee ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ah war na. Xaaru fi kenn nag, ndax bu sa baay boo juddee ci takkusaan, takkusaan di ñëw ci yow, suba teel lay doon ci yow. Surtout Cheikh Yérim Ndumbaan baa ngi xaar ñëpp, nañ ko xaar te xam ne ci kattanu Yàlla day ñëw. Ndax nag yaa ngi gis léegi roi des arènes bi, léegi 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 mu ñëw nii la. Lii mooy Pikine, te ci kanam tuuti di nga fi gis Ama Baldé. Lii mooy Pikine, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Waaye yow sant nañ la, gërëm nañ la. Civilisé nga, waaye noble nga, VIP nga, te buur nga. Noo gisee Bour Gueweul TV?
Bour Gueweul TV, lu géwél bokkul baaxul.